Mbetteel ak naqar gannaaw bi suñu gayndey football yi toogee ci Coupe d'Afrique bi, doomu Sénégal ya nekk ci Côte d'Ivoire yi nekk fii ci Sénégal di métitlu ni match bi demee. Daañu dem ca Yamoussoukro fekk kenn ci suñu ndaw Youssouf Bodian, mu fekk nag Papay Lamine Camara, moom xam le ne ndogalu Yàlla la moo ñëw, waaye équipe bi lépp lu ñu waroon def def nañ ko ba mu mët sëkk. Ëllëgu Aliou Cissé ci bopp équipe nationale football bu Sénégal, ndax dafa war a bàyyi am deet? Tontu li ci gëstu Mouhamed Alim Ba. Coow laa ngi wéy ba léegi di gën a yokku diggante Assemblée nationale ak justice bi. Ay député yu Benno Bokk Yaakaar tontu àttekat yu Conseil constitutionnel ci seen bataaxal bi ni génnee démb di artu ñu leen di gàññ. Député yi ñoom waa Conseil constitutionnel ñooy ñan ba kenn du wax ci ñoom ci yow li nga xam te ne moo lëmbee jamono ji. Daañu ci teg xibaaru bitim réew ak li ci yéenekaay yi. Gannaaw xibaar yi, journal de la CAN di xibaar ñeel Coupe d'Afrique bi, mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Maysa Mbaye ak Abdoulaye Diop ñoo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar diggu bëccëg gi dañ koy door ak tiis di benn immeuble bu ñetti étage bu màbb tey jii ci Xaar Yàlla. 5 nit ñàkk nañ seen bakken, lépp 10 jële ci gaañu gaañu. Gouverneur bu Dakar ak sapeur yi ñi nga foofule ngi xool mbir mën na mu demee. Reportage Boubacar Dieng.
Oui. Je peux pas confirmer, je ne peux pas confirmer.
Xale bu jigéen bi nga xam ni mu ngi fekk baax fii di République démocratique du Congo, ay rangoñam rekk la am ngir jooy mettitam, heure yi di dem yaakaaram.
Dem naa hôpital léegi nag, ñu ngi xaar ba xam gaañu gaañu yi méttiwul. Gëm nañ Yàlla te gëm nañ ni mën na def lu ne ba ñu jógaat, waaye nag dañu waroon bàyyi ñun itam ñu gas xool suñu mbokk yi. Bu ko defee man gëm naa ni bilan bi du toll nii.
Si immeuble R+3 bi nga xam ni dafa daal di màbb, njaboot yu bari fi la ñu dëkkoon. Pape Makhtar Sissoko moom daanaka bi mbir mi amee si guddi ba tey mu ngi fi, xaritam fi la dëkkoon.
En fait, après match bi dama tëdd dégg benn bruit nag, si lañ dawee ñu ñëpp ñëw. Ba ñëwee nag am ñoo xamante ne jot nañ leen jénnee quoi, mais am na ñu fi jot a nekk. Parce que sama copain ma la wax moom mi ngi ci biir, Aliou.
Opération de secours yi waa Brigade nationale des sapeurs pompiers di ko wéyal fii ci Xaar Yàlla, waaye nag ngir jote ci bërëb bi dafa jafe lool ndaxte mbedd mi dafa xat. Gouverneur bu Dakar di Alxasan Sall mu ngi ci bërëb bi.
Moo génn léegi nii fii li fi des kenn xamul nu mu toll. Lii laqee guñ sax diggante bu toll nii, gasaguñ sax diggante bu toll nii lépp waaw yow.
Boubacar Dieng, kenn ci ña dëkk foofule ca wet ga ca Xaar Yàlla, indi seede ci mbir mi. Nee na borom kër gi waxoon na ña fa nekk ñu daal di génn, waaye ñoom ñoo bañ ne duñu génn. Ki nga xam te ne sax moom mooy borom kër gi, moom génnoon na bu yàgg yàgg, xam ne ko wóoratu la. Dañuy déglu seede yi oustaz Ibrahima Gueye dëkk foofa ca Xaar Yàlla ci micro Boubacar Dieng.
Waa kër gi dañu waroon dañu leen avertir ne leen génn leen, génnuñu parce que xam nga tamit ñu nekk ci kër yi ñoom ñoo ko def. Xam nga maanaam la moo sabab loolu mbokk mi moom mooy que ñoom bu ñu leen génne duñu génne parce que dañu jàpp ne néegi luwaas dafa lan cher, bu ñu génnee du ñu am feneen fu ñu dëkk, du am parce que néegi yokk nañ ko ba tax ñoom ñu dëkk ci kër yi. Léegi nag xoolal bu màggee ñoom, maanaam bu màbbee ñoom am nañ ci part. Ñaareel bi mooy borom kër yi kenn rawu leen, noonu laa ko waxee fële, kenn rawu leen. Xam nga tax kër yi day yàq am fissure, ñu xam ne lii màgget na, même fekkee ne seen njaboot mu ngi ci génn li ñuy def ak seen njaboot, parce que ñoom dañu ne génn leen, génnuñu, mais xam nga ne moom baaxul, kër gi baaxul, mais li ma la wax la moom mooy que ñoom alors waaw dem na.
Yéen fii ngeen dëkkoon.
Alors oui ma waaw pardon, xam nga moom génn na. Léegi nag ñi fi xool ñi fi nekkoon léegi ñu ñoo fi des parce que lan amuñu néeg yokku nañ ko. Léegi nañu def toog. Man jàpp naa ne xoolal sa bakkan, xoolal boo amee néegu, xoolal néegu barak boo tëdd toog fa moom moo gën nga bëgg affaire luxe pour ñu ne yaa ngi dund dund bi neex ba tabax ba tax ngay dëkk ci ay tabax yoo xam ne nii rafet na mu màbb sa kaw ci yow la.
Mu nekkoon seede yi Oustaz Ibrahima Gueye dëkk foofu la ca Xar Yàlla. Ñu fàttali ne benn immeuble ñetti étage moo fa màbb tey jii ci suba gi, 5 nit daal di ci ñàkk seen bakkan. 5 minute moo tegu ci une heure, waxtu woowu tam moo jot ca Yamoussoukro, Yopougon ak Bouaké nekk ca Côte d'Ivoire.
Ak RFM kumpa jeex na.
Wéy ci xibaar yi, dellu si waat ak éliminé gunu éliminé gaynde football yi démb ci kanamu Côte d'Ivoire gannaaw série de penalty. Loolu nag nekk loo xam te ne jur na méttel lool ci doomu Sénégal yi nekk foofu ci Côte d'Ivoire. Dañ fay dem fekk fa kenn ci suñu ndaw, Soda Thiam. Soda, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Hadj Ndiogou Diène, di nuyu mbokk auditeur rajo Futurs Médias yëpp.
Naka la doomu Sénégal yeewoo tey? Xam nañ ne yeew bi moom xam naa yombul tey jii.
Yeewu bi yombul laata sax yeewu bi, nelaw bi yombul woon, Hadj Ndiogou Diène, ndaxte boo gisee li nga xamante ni moom moo di match bi, heure bi mu jeex ak yooyu, ñu bëri naqar moo leen jàppoon ba fi mu nekk nii nelaw sax tiisoon mënuñu ko woon. Tey jii tamit boo xoolee xar kanam yëpp a lewet, ndaxte niñ ko xamee rek, Sénégal dafa tàmbaloon askan wi wala sax ñi nga xamante ni ñoo koy topp ndam wala sax dem ba ca final. Waaye bi la yoon nag gis nañ ni lay dal yeneen équipe yi daan jël li nga xam ne moo di trophée CAN bi moom moo leen dal, maanaam teel a toog ci huitième de finale, loo xamante ni kenn xaaru ko woon, Hadj Ndiogou. Moo tax bëri na ci sax ay nit yoo xamante ni ñu ngi fii ci Yamoussoukro, seen xel yëpp dafa dellu ñib, dafa nekk ci dellu Ndakaaru daal di ñibbi, El Hadj Ndiogou Diène. Loolu yëpp daal ngir wax ni rek que ni naqar ak tiis la ñu daal di yeewoo fii nii ci Yamoussoukro. Tey ñu wax sax ni nga xamante ni ñoom ñoo di équipe nationale bi, xam naa ni ñoom tey ji la ñuy daal di takk seeni bagage, bu 5 waxtu ci ngoon jotee si la ñuy daal di rek dellu si foofu noonee ca Ndakaaru. Bëri na ci tamit ay taskatu xibaar yoo xamante ni ñi ngi waajal itam ngir rek daal di dellu si waat foofu ci Ndakaaru, bu même bu fekkee sax am na ci ñoo xamante ni bëgg nañoo dellu ci Abidjan ngir li des ci li nga xamante ni moom moo di rek compétition bi.
Soda Thiam en direct kon tey Yamoussoukro gannaaw élimination bu suñu gaynde football yi. Mi ngi wax sax ne kon équipe bi tey ji ci ngoon 5 heures la ñuy jógee foofule ca Côte d'Ivoire ngir ñibbisi fii ci Sénégal. Des ba léegi ci match boobu ak nag ay jàppante yu amoon diggante ay supporters yu Sénégal ak yu Côte d'Ivoire ci yenn ko ñu mel ni Fass, Médina ak Wakam. Ay gëstu nag dañ wax ne dafa am ko ci ñàkk bakkanam, waaye loolu amul buñ sukkandikoo ci kii jiite Amicale élèves, étudiants, stagiaires Côte d'Ivoire yi nekk fii ci Sénégal. Moom nag muy indi leeral ci mbir moom, dañ koy déglu moom Kakowa Élysée Bleu ci jokkoom ak Anorja.
Ce qui est vrai, c'est qu'il y a eu des accrochages entre supporters ivoiriens et sénégalais après le match.
Waaw, maa ngi déggal ni am na ñaari accrochage yu ndaw diggante ay Sénégalais ak ay Ivoiriens, mais garaawul trop. Maa ngi koy confirmer, waaye nag dégguma benn Ivoirien boo xamante ni jot nañ ko rey. Loolu amul. Kon investigation yi wane ne ba léegi nii amul kenn koo xamante ni ñàkk na bakkanam ci wàllu woowule, naka noonu itam ko am gaañu gaañu ci wàllu woowule. Communiqué ambassade bu Côte d'Ivoire ci Sénégal ñuy koy xaarandi nag. Naka noonu accrochage yi am na fële ci zone Fass, Médina wala Wakam. Ñu ngi kontaan bu baax a baax police Sénégal nu mu réagir, mu ngeen a gaawee ñëw protéger kon waa Côte d'Ivoire, génnee leen fu ñu nekkoon, ñu delloo leen seen kër yi. Loolu maa ngi koy rafetlu. Naka noonu itam ñu ngi continuer di def suñu investigation. Balaa loolu nag ñu ngi ñaax Sénégalais yi, ñu ñaax itam suñu concitoyens yi nekk fii wala ñu nekk ci Côte d'Ivoire, ñu apaiser tension bi, ndaxte lii match de football kese la, jarul xeex, jarul xulo. Sénégal ak Côte d'Ivoire benn la, waruñu xeex pour match football, loolu jaru ko.
Climat, dans ce climat de fraternité qu'il y a toujours eu entre Ivoiriens et Sénégalais.
Mu nekkoon Kakawa Élysée Bleu di ki jiite Amicale étudiants, élèves ak stagiaires Côte d'Ivoire yi nekk fii ci Sénégal. Ci Mouhamed Aliou Ba moo tey doon tekki ay kàddoom ci wolof. Des ba léegi ci mbir moom ak doomu Sénégal yi ñu bëri nag tey ci mbetteel la ñu yeewoo gannaaw bi Sénégal toogee ci huitième de finale ci Coupe d'Afrique ci kanam Côte d'Ivoire. Nee na nag arbitre bi moo ñu suxlu ba ñu daal di ñàkk. Ñenn ñi aussi gis ne gannaaw bi ñu dugalee premier but bi, suñu gaynde nag dañoo nelaw, joué tuñu woon, moo waral Côte d'Ivoire daal di ñëw ba égaliser, gagné leen. Dañ ci déglu reportage yu Salimata Ousmane Diallo ca Pikine.
Habib agent de sécurité la bu ñu fekk mu daal di toog ci chaise ci buntu fa muy daal di liggéeyee. Défaite bi daal di koy jàpp loolu, moom mi muy wax ni li ni mel arbitre bi am na ci wàll, ndax penalty bu mu waroon a tiré ca Ismaïla Sarr.
Arbitre bi jox naa ko benn condamnation malgré que ci penalty de Ismaïla Sarr boobu da ko waroon accordé, parce que loolu penalty la. Mais tamit joueurs yi tamit am nañ ci part de responsabilité, parce que bi ñu joué 80 minutes presque après, Ivoiriens yi dañoo nangu match bi seen loxo.
Cheikh Yacoub Fati daanaka di waxee ak xol Yi ni mel la daal di yëkkati moom it.
Misaal ci penalty Ismaïla Sarr, mais boobu penalty la, ñëpp nangu nañu ne loolu penalty la, n'est-ce pas? Beneen bi bu mu sifflé ci kaw penalty bu Mendy bi, le gardien, mais boobu tamit ñëpp xam nañu ni loolu du penalty parce que joueur bi moo daw si ñëw fël Mendy. Bien au contraire sax, da ko waroon jox carton jaune.
Wute gis-gis loolu ak kii di Michel Mendy mi nga xam ne daa bëgg football loolu. Li mu wax rek mooy ni équipe ivoirienne bi dafa wane ni moo gënoon a bëgg gagné match bi que équipe sénégalaise bi.
Man yaakaar naa ni Côte d'Ivoire dafa mérité victoire bi, parce que équipe bu gënoon bëgg a gagné moom moo gagné. Sénégal dafa dugal premier but ci tel quatrième minute, après 15 minutes de jeu dafa arrêté jouer, dafa taxaw di xool Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire gën a jàpp confiance, nangu match bi.
Ci loolu sax nag ñuy daal di woo CAF mu daal di xoolaat tànneefam ci arbitre yi nga xam ni ñooy arbitré match yu toll ni ni mel.
Match boo xamante ni d'une telle envergure, donc waroo ko jox un jeune arbitre inexpérimenté. Naxaru xol laa si jëlee, déception laa si jëlee, parce que simplement arbitrage bi nekkul woon à la hauteur.
Sénégal champion d'Afrique, pays organisateur bi di Côte d'Ivoire moom moo ko daal di éliminé ci huitième de finale. Mu nekk ak yaakaar gu tas ci sénégalais yi nga xam ni amoon nañu yaakaar ni Sénégal dina jëlaat Coupe d'Afrique bi ngir ñaareelu yoonam.
Salamata Ousmane Diallo. Ci mbir moomu ba léegi, ki nga xam te ne mooy papay Lamine Camara gis ne Yàlla moo ñëw ak dogalam, moo waral ñu ñàkk ci kanamu Côte d'Ivoire, ñàkk chance. Waaye teewul nag moom El Hadj Bambo Camara ne équipe bu baax la ñu am te mu ne seen am yaakaar. Dellu si na tamit ci jooy yu métti yi nga xam te ne Lamine Camara jooy na ko gannaaw bi match bi jeexee. Dañ koy déglu moom El Hadj Bambo Camara.
Dogal Yàlla la quoi. Match bi bon jaaroon na ci yoon nag, wax dëgg Yàlla. Chance lañ amul rek, chance lañ amul quoi, wax dëgg Yàlla.
Pour yow, lu doxul ba ñu gagné ñu?
Déedéet, loolu gisuma ci dara daal. Ndogal Yàlla rek laa ko mën a téye. Dañoo ñàkk chance, man loolu laa mën a gis daal, loolu laa mën a wax quoi.
Dafa mel ni équipe bi joué wul bi yoon ni mu daan joué, ñu ràññee ko lool ci terrain bi.
Non, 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 man loolu gisuma ko. Équipe bi bon joué na comme nu mu daan joué, mais chance lañ amul. Man ci sama gis daal chance lañ amul, wax dëgg Yàlla. Gars yi daal, footballeurs yi joué nañu comme ni ñu daan joué. Oui, joué nañ comme ni ñu daan joué. Xam nga gars yi itam ñoom, bon, nu ma ko gisee, gars yi ñoom doo fekk nit nga ne da nga koy dóor mu yomb. Xam nga ñoom tam dañoo taxaw, dañoo taxaw. Loolu la, mais gars yi moom dëgg-dëgg moom joué nañ de, wax dëgg Yàlla.
Gannaaw match bi, gis nañ sa doom Lamine Camara di jooy ay jooy yu méttee métti ba ñu sax ñu daal di koy yenu buñ ko génnee ndax jooy yi mu doon jooy. Loolu nu ngeen ko dundee?
Ah bon, loolu laa ko doon conseillé sax, man mi sax woon naa ko, loolu laa ko doon conseillé. Bon, loolu laa ko man ko man football moo mel noonu quoi, da ngay gagné nit, nit da ngay gagné nit, nit gagné la. Voilà, kon toujours daal loo am rek moo xamal ne loolu Yàlla moo ko def quoi. Pas question bon ñëpp suñu sañoon daal démb di ngeen dinañ doon gagné, mais Yàlla moo ko yemale fii. Waaw, loolu laa ko doon wax quoi, loolu laa ko doon conseillé.
Léegi looy wax équipe bi, looy wax xale yi ci li nekk ci seen kanam?
Waaw, man maa ngi leen di may moral toujours, nañu gëm Yàlla rek. Waaw, du ren kese quoi, lu bëri moo des ci kanam. Bu ñu Yàlla mayee gudd fan ak wér gu yaram kay moom lu nekk ci kanam moo ëpp lii bu soobee Yàlla. Waaw, nañ muñ rek te Yàllaa tax.
Nañu muñ rek te Yàlla tax, di kàddu El Hadj Bambo Camara, di papay Lamine Camara, bokk ci équipe nationale, jot sax ñaari dugal ñaari but ci premier match bu Sénégal seen diggante ak Gambie. Gannaaw nag bi Sénégal toogee huitième de finale Coupe d'Afrique 2023, laaj bi ne lan mooy ëllëgu Aliou Cissé? Moom sax nee na jamono ji waxu ëllëg moom waxagu ko. Li ko gën a yitteel daal mooy naka lay fexe daal ba la defal ñi nga xam te ne mooy ay jouram. Tax nag ñuy laaj ay gëstukat ñi, rawatina ay entraîneur, naka lañ gisee ëllëgu Aliou Cissé, ndax dafa war a bàyyi wala dafa war a continuer ak équipe bi. Gëstu Mouhamed Ali mu baax.
On verra l'avenir ce qu'il nous dira. Pour l'instant, j'ai envie de digérer cette défaite. Je pense pas trop à l'avenir.
Buggul trop sori ci avenir am moom Aliou Cissé. Nee na foog ñu xaar mu digérer défaite bi moom ak xale yi mu yóbbu woon fële ci Côte d'Ivoire. Naka noonu dañuy am temps ngir mën a waxtaan ci luy xew après. Cheikh Sidiba nekk moom itam coach, loolu la gis.
Ñu bàyyi température bi wàcc, bàyyi xel yi dellu si waat, parce que si tàng tàng bi jël yenn décision yi mën na si juum. Et que tey jii nii, je pense qu'il faut que ñaari parties, muy Aliou ak fédération, ñoom ñu toog déjà entre ñoom waxtaan seen def évaluation, ku nekk def critique, xam ku nekk, ñëpp xam erreur ku nekk ban erreur na def.
Digérer défaite bi, toog ci benn table diggante fédération bi ak Aliou Cissé, ñu waxtaan, discussion franche. Ñu déglu entraîneur bi Amara Traoré, coach moom itam.
Donc am nañ temps fi léegi mars, équipe bi mars lay joué te équipe bi dana ñibbi si fan tey wala grand suba, suba tey suba wala grand suba plus tard. Bu ñëwee, c'est parce que fédération loolu mooy liggéeyam, danay évaluer, xaar rapport yi, xool, waxtaan.
Xool maintenant kenn lañu war lan la ñu war a def, mais je pense que aujourd'hui li ñu war a li ñu muy Aliou Cissé, li ñu ko war a bëggal mooy ñu dellu fekk ci jàmm, dallu de retrouver seen famille tranquillement.
Évaluer, jël décision yu baax, tout dépendra lu ñuy sas kon entraîneur bi, naka noonu itam groupe bi ñuy am temps boobule, Cheikh Sidi Ba.
Et que ñu toog laaj Aliou, posé ko question ndax moom il est prêt, ndax son discours passe toujours dans le dans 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 ci biir groupe. Laaj ko ndax si il est capable de faire plus que li mu def ba tey jii nii. Et que fédération tamit, ñoom tamit ñu jël ñi def seen autocritique.
Aliou Cissé, depuis 2015 la nekk ci bopp équipe nationale bu Sénégal. Moom mooy ku njëkk jox Sénégal Coupe d'Afrique des Nations.
Mohamed Ali Moubax, toog gi Sénégal toog ci Coupe d'Afrique bi nag am njeexital ci ñi nga xam te ni ñoo daan jaal ay mayo ak yeneen. Ñenn si ñoom sax tombali di wanteer mayo yi ndax ragal bañ a gisati ku ko jënd. Reportage Nafissatou Sylla.
Mayo lu muy jar?
Sénégal wala bi ne ni bu mag wala bu ndaw nga bëgg?
Loo koy jaayee ñaar yëpp?
Bu mag wala bu ndaw mën naa la ko jaayee 2000 2500.
Tey jile yëg-yëgi lépp wàcc ba ci suuf comme njëgu mayo yu Sénégal. Commerçant bi le nekk ci kanalu Fass di rangele ndànk-ndànk marchandise am di ay mayo. Xol bi nag jeex tàkk. Moodu bëggul lenn lu dul mayo yi tegeeku ci loxoom.
Bagage yi wàcc, affaire yi bu Sénégal lañ jóor bagage yi, il faut nga wanteer ko.
Jeexal na xol de.
Ah mais nooy def, ñaata mayo nga bëgg?
Ñu dox tuuti rek ci même allée bi, dalaat ci beneen boutique boo xamante ne mayo yi ñoo orné bërëb ba yépp. Ibrahima Touré moo fiy jaayee mayo yi des ci loxo mi nag bëri loolu. Mu gis ne nag ak défaite bile, njaay mi amaana dana nar a tempi temp.
Ñu muñ rek, waaye moom des na mooy may donc mu jaay mooy suñu liggéey moom, dañuy denc rek jaay benn benn quoi. Waaw, desaw naa de moom, des naa ci ne, mais Yàlla baax na. Waaw, bu gañe woon kay demee xëy dem jëndiwaat la programme woon, comme que gañe nañu nag, ma tee liñ li mu desewoon rek.
Maye moom koo doon jaay léegi moom da ngay perte perte rek.
Ci rond-point Sam, beneen jaaykat lañ fa fekk ci bagaasam yi mu bokk ci ay accessoires yu couleur yu Sénégal, lu ci mel ni ay écharpe, ay brassard wala ay bandeau ñuy takk ci bopp ngir supporter. Fadel Fall moom défaite bi yëngalu ko sax, moom daal nee na dafa fair play ba ci njaay bi.
Damay gëm gëm ne gagné woon naa ci. Waaw, comme bii bu ñëwee ma xaw ci équilibre, parce que du perte sax, mën naa ne du perte. Ñu xaar beneen, parce que tamit football say nawle nga ko séqaloon, ñi nga togloo gënoo leen, parce que commerce lépp risque la. Liggéey booy gis ci àddina risque la, risque ngay duggee rek li des commerce moog béykat ak yooyu ñoom ñooy.
Tey ji la nag démotivation naam fës na ci xar kanam yu bëri yu doomu Sénégal, waaye mel na ni nag bu xoolee ba ci biir loolee yàqul dara ci ngëm-ngëm bi nga xamante ne am nañ ko ci gaynde yu Sénégal.
Nafissatou Sylla, 1 heure tegal 17 minute ca benn tali, ñaari tali ak waagu ñaay.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Dellu si wax ci jëye ji ñu tàmbale woon muy taax bu mag ca xaar Yàlla. Fi mu toll nag lim bi yokku na, ndax tey toll nañ ci juróom benn doomu adama kon yoo xam te ne ñàkk nañ seen bakken, keneen ngoo xam te ne buñ ci naatee faatu. Kon ñu toll ci juróom benn yi ci jëlee gaañu gaañu gannaaw taax moom mu nga xam te ne moom màbb tey ji ca xaar Yàlla. Wax ci leneen di nag tontu yi député yu PDS ak yu Benno Bokk Yaakaar jëm ci juróom-ñaari attekat ya bokk ca Conseil constitutionnel li gannaaw bi nga xam te ni ñoom ñooñu bokk ci Conseil constitutionnel démb génne leen bataaxal di artu nag ñi leen di ŋaññ ak xoqatal jamono ji, ndax nag coow li ne ger ñenn ci ñoom dañ leen doon ger. Loolu nag député yu PDS ak yu Benno Bokk Yaakaar nee nañ nag magistrat yi nañu yem, parce que tamit du ne boo nekkee Conseil constitutionnel rek kenn du la wax dara, lu la neex nga def. Dañ ci déglu kenn ci député PDS yi, Mame Diarra Fam, ci micro Koumba Sagnane Faye.
Waxal waa OFNAC ne leen les députés se respectent, nan nu respecté. Ña ca des na moom di bindi ay menaces, nga wax leen ni leen un député, on ne le menace pas. Un député de la République, quoi qu'il soit, même bu doon wàcc di jaay géej ca marché ba, il est élu au suffrage universel direct. Député ku moomul, dama ne ku xamul sa bopp yow sa affaire la. Man fu may dem aw ma garde du corps, waaye bu ma wàccee dañ may ubbi par force. Je suis élu comme Macky Sall. Pour lan nga toog yor sa bout de papier naan c'est soi-disant sept députés? Et puis ça, xam nga loolu sax da dul yabeel la ci République. Ma ne les sept sages laa wax, ñoo leen woo te boo leen di wuy siwul, xam ngeen li ñuy def. Yéen menacé wu leen kenn, ay parlementaire ngeen menacé. Yéen a tiit infiro rek ngeen di du ma dem. Ñun ci yëguñ leen, dañ leen a wax ne da ngeen a def ñaar ci yéen, Badio Camara et ses acolytes, je vais les citer nommément. Ngeen ñëw taxaw ni kenn du wax, waaye yéen a moom réew mi, yéen moomu leen réew mi. Ñun dañoo fal Macky Sall, fal ñu fii ak 5 ans. Bu ñu fi jógul fii, réew mi ñoo koy légiférer, ñooy ku soxla loi fii ngay ñëw, loo bari bari doole ak.
Yéen ñun waruñu leen a woo, ñoo leen woo ba ca yax ya ba Samba di ca bàyyi Demba, ngeen ñëw leeral li ngeen def ba éliminer Karim Meïssa Wade.
Mu nekkoon kàddu yi Mame Diarra Fam, député PDS, moom mu yëkkatee lay kàddu tey jii ci Assemblée nationale. Nga xam te ni ci suba ba léegi ñu ngi ci liggéey bi jëm ci càmbar projet de loi bu indi ay coppite ci kuréel gii di OFNAC, di xeex ger ak mbuxum ci réew mi. Naka noonu tam beneen projet de loi jëm ci wàllum déclaration patrimoine pour ñi nga xam te ni ñoom la ñuy fal ak ñi yor alalu réew mi. Daañu si ànd ak yéen ci su yeneen i xibaar ak ndaw la ñu teewal ci Assemblée nationale di Kumba Sandiane Faye. Élèves yi nag bokk ca ENTSS, di École nationale des travailleurs sociaux spécialisés, nee na nag ay jafe-jafe neen la ñuy dund. Bokk na ci nag wàllum ay factures yoo xam te ne fay ñu ko, restaurant bu doxul, naka noonu tam yeneen tawat. Bëgg nag kilifa yi daal di leen dégg, lu ko may rek daañu génn ci mbedd mi wane seen bopp. Tey lañ ko fësal bi ñu doon janoog taskatu xibaar yi ci teewaayu Salimata Aw.
Amuñu bus bu ñuy demee defi seen stage, wifi ba doxul, restaurant ba kazalika, cours yi sax nag dafa tàmbaleegul. Loolee nag mooy situation bi nga xamante ni moom moo am ca École nationale travailleurs sociaux spécialisés yi. Bu ñu sukkandikoo ca ndongo yo, di nga xamal ni at bu jot nag nii lay demee.
Ñàkk a tàmbali njàng meek njàngale mi fii ci ENTSS, li ko waral nag, li ñu jëlee ci administration mooy restaurant bi moom moo mënagul fonctionner. Li tax mënagul dox mooy dañoo ameel ki nga xam ne moom moo fi nekk at boo xam ne fayuñu ko. Donc loolu moo sooxeel njàng mi ak njàngale mi. Ñun nag ci suñu jàngat ñu gis ne xëy na loolu nekkul loo xam ne lu ñu war a mën a dégg la.
Ña nga xamante ni ñoo yor école ba, élèves yi xamle ni fëgg nañu seeni bunt ñoom ñooñee, wante ba léegi dara yëngatuwul.
Di ñaaxaatu autorités yi, ministère bi, ñu gën a gestu ENTSS, gën ko jàppale, parce que ku ñëw fii gis étudiants yi liñ fiy daj ci formation, muy quantum horaire boo xam ne daanaka fii rek la am, ba pare bu ñu génnee di am yenn jafe-jafe yi. Donc loolu vraiment nekkul loo xam ne lu ñu rafetlu la.
Élection présidentielle bi nar a ñëw tax ndongo yi am njàkkare ci seeni ëllëg. Ci noone la ñu xamle ni dàq ñu amal ab sitting ca buntu ministère de la Santé ngir yëglu.
Waa ci biir semaine bi, incha Allah, jàpp nañ ne dinañ dem def ci buntu ministère benn toogaanu ñaxtu, wax leen li nga xam ne, yëgalaat leen li nga xam ne mooy suñuy jafe-jafe, incha Allah.
École bi nag am 30 at ci ren. ENTSS daanaka ay jafe-jafe ci la dëkk. Élèves yi xamle lu ñu mel. Ci noonee nag ñu ni dañoo bëgg mu dakk ndax dañoo war a jàng ni seeni moroom.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Ana Rocha lañ ci àndal. Soxna Ana, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Félicitation ci qualification Cap-Vert.
Jërëjëf. Xanaa léegi nag Sénégal yëpp ay daal di supporter Cap-Vert.
jàppale Incha Allah, incha Allah. Comme Sénégal toog na, war nañ mën supporter Cap-Vert, ñaanal leen.
Incha Allah.
Jërëjëf. Dañuy tàmbali xibaaru bitim réew yi ak Guinée. Foofa nag FNDC, Front national pour la défense de la constitution, ñoom nag tàmbali wàññi bi, ndax li ñu bëgg mooy transition ba li militaire yi yor nguur ga daal jeex.
Front national boobee, xam ngeen ni nguurug Guinée daka tas atum 2022, waaye terewul mu ngi continuer di amal ay activité. Wàññi tàmbale kon wàññi li des ci app ci transition bi foofee ca Guinée. Nañu ñu matagul sax at pour civil yi delluwaat ci bopp nguur ga. Salimata Aw.
Mu mel na yëf yaa ngi nara làqar ci ko foofee sa Guinée, ndax bu ñu sukkandikoo ci Front national ngir aar constitution bi, di xamle ni 11 weer rek moo des ngir civil yi dellu ci waat ca bopp nguur ga. Coalition bi ëmb syndicat yi, parti politique ak organisation société civile, ñoom nag dañoo rek jokku ci chronogramme bi nga xamante ni junte bi tegoon ko ak waa CEDEAO. Démb nag FNDC dafa rek xamle ni dafa teg ab compte à rebours, maanaam wàññi guddul am àpp, ci ab site internet. Bu ñu sukkandikoo ci responsable opération FNDC yi, ni doxalin boobule dafay rek indi ñii di Comité national rassemblement bu développement ak junte bi nga xamante ni moom moo nekk ca bopp nguur ga, ñu def seen kéem kàttan ba rek sàmmool teg li nga xamante ni moom moo nekkoon ca chronogramme ba. Transition Guinée ba nag ma nga tàmbali woon ci janvier 2023. Ay weer rek la am ambassade Amérique bi daal di teg ab wàññi bu ni mel.
Ba tax ñi nga xamante ne ñoo fa nekk meroon ba deltu ginnaaw.
Salimata ana dañuy wéy dem ba beneen foofu nag, parti politique yu bëri fare ci ku jega ñoo taxaw lànk ne duñu nangu ñu ni coppite ci calendrier électoral.
Mooy li Cour constitutionnelle sàkku woon 4 fan ci weeru janvier gi ñu nekk. Bu ñu sukkandikoo ci RFI, parti bi di Les Démocrates ak yeneen ñetti parti bokk ci kujéeg foofee ca Benin dañoo lànk ne itam ñu daal di andi ay coppite ci wàllu constitution bi. Loolee ngir andi tontu ci projet bi nga xam ne mu ngi tukkee ci ab député bu fare ci camp wu président Patrice Talon.
Dem ba République démocratique du Congo, foofu nag ay téeméeri téeméeri miliciens ñoom nag d'accord nañu daal di xaatim déggoo jàmm foofu la ca Ituri.
Ñoom sax ñoom ñoo daal di sol seen dàll, daal di jege autorité militaire yi nekk ci diwaanu Ituri ngir ñu daal di signé boobee accord de paix. Ay at ngi nii nag, njeexteelu atum 2017 ak léegi, kon fitna jibaat na foofee ci diwaanu Ituri ba tax ay junni junni nit ñàkk seen i bakken foofee. Leeral yi, Nafissatou Sylla.
Ay nit yu bëri yéeg ci ay oto, sol ay tenue civile, yoruñu ay gànnaay, di wër ca Bunia di capitale provinciale bi. Ña fa dëkk ñëpp di leen seetaan, jaaxle. Ba ñu duggee nag ca dëkk boobee, commerce yi ak marché central bi lépp a tëj. Bu ñu sukkandikoo ci correspondant bu Agence France Presse, nit ñooñee nag ñi ci ëpp di ay ndaw, ay góor yoo xamante ne nag ñoo nekkoon ay combattant bu benn groupe d'autodéfense bu ñu créé ci atum 2019. Li ko taxoon a jóg mooy sàmm ay askan foofe ci ñaawteef yi nga xamante ne ñu ngi koy dund foofe ci Ituri. Banqaas boobee nag ñu ngi leen xamee ci turu Zaïre. Ñu taxawal fi communauté yi di Hema yi, Mambisa yi, Alour yi, Akongo yi ak Ndo Okebu yi. Zaïre nag doon ku jekk Codeco, di Coopérative pour le développement du Congo. Mu doonoon tamit ab milice boo xamante ne ay junne junne nit bokkoon nañ ci. Ñoomee tamit bëggoon na taxaw ngir kaaraange tribu bi di Lendu doon jàmmaarloog Hema yi ak ñi mu lëkkalool. Tey jii nag groupe yooyu yëpp la ñu désarmé. Ñoom ñe ñëpp nag taxaw ni coow yi ak jàmmaarloo yi doon am seen diggante dinañ ko teg ci suufa. Vice gouverneur bu Ituri nag moom nee na li ëpp solo mooy askan wi yëpp jéggaloonte, baalonte ba faf juboo sax. Date bi nga xamante ne moom la ñu jàpp ngir ñu amal désarmement effectif bi ba lépp yemb, ba tey kenn waxagu ko. Am na ay accords yoo xamante ne signé woon nañu ko, bokkoon ci sax waa Codeco, waaye amul woon na njeexital bu am solo.
Jërëjëf Nafissatou Sylla. Xaaj Njogu, ñu yem fii ci xibaaru bitim réew yi.
Jaajëf soxna na.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. DSL ak seen marque bi di Dekakila. Direction de la santé mère enfant. Soumari.com. Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Xalam demoon na bay neexaat, buum gën a tipp. L'Observateur nañu démb la buum gi dagg, Ivoiriens yi ñoo ko dagg ca Yamoussoukro. Li xew démb, L'Observateur l'enfer de Yakoro la ko tudde. Mi ngi ñuy xamal ne éléphant yu Côte d'Ivoire yi génne nañu gaynde Sénégal yi ci Coupe d'Afrique bi. Bi ñu footballee 4 minutes ci la Habib Diallo dugalee, ñu dem ba match bi des 4 minutes ci la waa Côte d'Ivoire amee penalty, ginnaaw bi groupe Sénégal bi Edouard Mendy defee faute ci Nicolas Pépé. Franck Kessié teg penalty ba dóor ko mu dugg, match bi di 1-1. Ñu dem ci prolongation yi ba mu jeex, ndam demul dikkul. Ca la ñu jàllee ci série penalty. Moussa Niakhaté bu Sénégal raté bosam, waa Côte d'Ivoire dugal seen yos, génnee Sénégal jàll ci quart de finale yi. Henri Camara ne woon ni jamono ku daan football ci équipe nationale bu Sénégal, ne ñu ci L'Observateur du physique mbaa tactique moo xañ Sénégal match bi, waaye mental moo leen ko tax a ñàkk. Pape Fall gis nañ leader yi ci équipe yi ñoo jëlul démb seeni responsabilité. Boubacar Sarr la ko ne ko boole ci équipe Sénégal bi mu nekkee ci temps faible, dañoo bàyyi temps faible ba mu yàgg ba Ivoiriens yi jàpp confiance. Stade yéene kay nañu Côte d'Ivoire mooy véritable bête noire bu Sénégal. La Sénégal moom li mu gis mooy arbitre bi moo yàq match bi, moo éliminé Sénégal. Les Échos ne ko ak coaching bu bon. Sud Quotidien nañu gaynde Sénégal yi la leen yóbboon ca Côte d'Ivoire mu di dem défendre seen titre, liggéey ba matul, gaynde yi bàyyi nañ fa seen trophée ba. Kàddu Aliou Cissé, entraîneur équipe nationale bu Sénégal, ci xët mu njëkk Sud Quotidien, mu fay wax ne bi ñu dugalee suñu but ci la ñu match bi rëcc. Ci bés bi Le Jour mën nañu fa mënuma la expliquer lan la ñu def ak lan moo tax match bi rëccuñu. Ñu gisaat ay kàddu moom Aliou Cissé ci xët mu njëkk journal La Tribune, ma nga fay leeral ne ci biir match bi dañoo amoon problème ngir trouver Sadio Mané ak Ismaïla Sarr. Li xew démb, Tribune nee nañu catastrophe.
La tout ça pour ça, coow lee kër kër jéeg yaakaar ju bari ji ñu wekkoon ci Coupe d'Afrique bi, ndekete fii lay mujj. Walf Quotidien nañu tsunami ca Yamoussoukro. Libération ne ko séisme kay ngay wax. Li ko waral, enquête dina kay gis na ne moo di gaynde yu doon jàkkaarloo ki éléphant amuñu ay ngànnaay. Sénégal faxasu na ci kan bi, loolu leer na. Li des kay léegi mooy xam lan mooy doon ëllëgu Aliou Cissé ci bopp équipe nationale bu Sénégal. Les Échos nañu bi ñu ko laajee démb ci conférence de presse après match bi, li mu ci wax mooy du ñàkk ay waxtaan diggam ak fédération bi, waaye fi ñu tollu tembe du avenir am mooy li ëpp solo. Sénégal mi ñu éliminé démb ci Coupe d'Afrique bi ci huitième de finale yi, Le Quotidien nee nañu bukk yi faral di matt champion yi moo leen matt, mu di jël coupe kan ba ca topp nga teel a toog. Ñu taxaw ci xët mu njëkk journal Les Échos mi xëy di ñu xibaar ne magistrat bii di Cheikh Ndiaye porté na plainte waa Parti démocratique Sénégal yi ko tudd ci tuumay ger. Juróom-ñaari sage ca Conseil constitutionnel def nañu ab communiqué bay xam ne tuuma yi ñu gàll ci seenu ndodd duñu ko bàyyi muy jàlle noone. Journal L'Info nañu juróom-ñaari juge ca Conseil constitutionnel riposté nañu. Kenn ci ñoom di magistrat Cheikh Ndiaye porté na plainte waa PDS. Le Quotidien nañu waa APR yi soobu woon ci yëf yi sawaroon ci lool ci ñu taxawal ab commission d'enquête parlementaire ngir mu gëstu ak leeral li waa Parti démocratique Sénégal di waxal waa Conseil constitutionnel. Waa APR teggi nañu seen tànk. Point Actu nañu waaye terewul ñoom waa PDS li ñu bëggoon mu di ñu taxawal ab commission d'enquête parlementaire ci Assemblée nationale, daanaka am nañu ko. Assemblée nationale acté na yëf yi. Mi ngi ñuy wax it moom Point Actu ne mbir yi mën nañoo dem ba mu jur ab motion de censure ci gouvernement bi. Assemblée nationale, journal Tribune nee nañu taf-tafee yëf yi la ñu nar. Pencum ndawi réew mi mi ngi accélérer la cadence ngir ñu samp ab commission d'enquête parlementaire bi waa PDS di sàkku. Firndeli journal bi nee nañu mooy député yi convoqué nañu leen suba ci plénière.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndaloon, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yi, di leen di jaajëfal tam. Mu nekkoon xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Maysa Mbaye ak Abdoulaye Diop ci machine bi, Abdou Thiam ca production ak Matar Sam réalisation, Anna Rocha ak Nafissatou Sila. Léegi léegi kon journal de la CAN ak Pape Malick Diaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.
Da ngeen bëgg a fekkee ji CAN ba ca Côte d'Ivoire? Groupe Kalimo Consulting dina leen yóbbu.